Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Taïf ak ca Sadio nekk ca diwaanu Mbacké, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, accident yi di wéy ci réew mi. Benn xale bu jigéen bu 6 at la camion fiir ba mu faatu ca Minam Saax nekk ca diwaanu Taïf, tax ba askan wàccoon ci mbedd mi wane seen naqar. Bu fekk jamono jooju ñaar ñi moom bi si accidenté ca Sili Sikilo nekk ba léegi ñu téye ca gendarmerie Kaffrine. Enquête bi di wéy ci xibaar. Accident boobu nag pneu bu toj moo ko indi. Ana lan la chauffeur war a def bu pneu am toj? Tontu yi ak borom xam-xam ci xibaar yi. Ay waxtaan di am jamono ji diggante Mansour Faye ak syndicat transporteur yi. Ministre bi yor wàllu dem ak dikk di jéem a fay taal bi gannaaw bi chauffeur yi dànkaafoo yëngal ngir ñaawlu dogal yu bees yi nguur gi jël ngir xeex accident yi. Ate waatu Pape Massata Diack tàmbali tey ji ca Paris. Boobule ate diirug semaine lay doon, bul sukkandikoo ci kenn ci avocat Pape Massata Diack di maître Moussa Sarr. Ziyaara Louga bu njaboot Cheikh Omar Fouti Tall tàmbali tey ji, mbooloo mu takku teef. Njiitu réew mi président Macky Sall moom ñu ko fay xaar suba ci samedi ji. Wàllum politique, coow ci biir parti bi di AFP bu Moustapha Niass. Ñenn ci parti boobu bëgg AFP bàyyi langaamu bi ci Benno Bokk Yaakaar, am mbëru boppam ci présidentielle 2024. Daañu sa xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Li ci gën a fës di CHAN bi tàmbali tey ji ca Annaba ci réewum Algérie. Waa Maroc sax ñoom mujj na ñoo bokk ci CHAN bi gannaaw coow li doxoon seen diggante ak Algérie. Yéenekaay yi ak li ci ak gis-gis ñuy waxtaan tey, dànkaafo bi transporteur yi dànkaafo yëngu-yëngal, naka la ñuy def ngir juboo am seen diggante ak nguur gi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nestu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak beneen bu accident bu amati tey jii ca Minam Saax, dëkk bu nekk ca commune bu Taïf ca diwaanu Mbacké. Benn xale bu jigéen bu toll ci 6 at la camion suuf fiir ba mu jaar fa ñàkk bakkanam. Askan woon nag meroon lool, taxoon sax ñu wàccoon ci mbedd mi wane seen naqar. Li ñu bëgg nag moo ñu def ay doodaan. Leeral yeeg Pape Balla Gueye.
Naqar ak tiis la askanu Minam Sarr bokk ci commune bu Taïf yeewoo gannaaw faatu genn gone goo xamante ne mu ngi amoon lu toll ak 6 at. Ab camion daal di koy fiir, mu daal di faatu ci saas ya. Tax na askan wa daal di baare yoon wa, tagga tembel dem beeg dikk gi ngir fexe ñu daal di amal ay doodaan foofee nga xamante ne moom mooy Minam Sarr. Modou Niang moom moo yore seen kàddu.
Suba gi nit ñi dañ fi dem jëndi ndékki, même ñiy jënd jën fi la ñuy ñëw, dañuy jéggi. Kon yaakaar naa nécessité la pour maanaam ñun ñu am fii ay ralentisseurs yoo xam at bu ñu fi mën ñëw minimum trois ci entrée bi benn, ci digg bi benn, boo demee ba ci sortie bi tamit ñu amaat fa benn. Mu nekk loo xam ne si ni askan yëpp bëgg nañ.
Bu fekkee defuñu ko, lu ngeen fas yéene?
Instant bi moom li ñu fas yéene mooy su fekkente ne defaru nañ ko te yàgg nañ koo jooytu, jël décision pour defal ko suñu bopp rek.
Accident yi faral di fa bari loolu ci gox ba, tax na chef de village bi di ñaawlu doxalin ak yenn chauffeur yi nga xamante ne daanaka dañuy dawalee nu leen neex ci tali bile, suñu sukkandikoo ci Serigne Diazaka Sarr.
Wax nañ ne fii ci trottoir bi la ko oto bi jëlee, parce que dafa am benn oto bu mu jàkkaar lool di ko moytu jël xale bi. Loolu daw aleer bu métti rek moo ko teg loolu. Loolu nag lu mën a ñàkk la, ndax boo jubee dëkk bu fekkoon waaji woon na bu gisee oto buy ñëw wala kii dana mën a moytu ba mën a dem.
Maire Taïf mi nga xamante ne daal dinay teew ca barab ba, mu ngi woo ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu daal leen di taxawu, su ko defee ñu mën a sauver bakkanuk askan wa yeewoo ca Minam Sarr.
Am na tey, mais je sais que dans un mois, dans 2 mois, dans 6 mois dañ fa taxawaat et war naa mën arrêté dos d'âne, trois dos d'âne, ça ne coûte pas cher, deux dos d'âne, ça ne coûte pas cher. Na ko état def, je pense que moo gën a fort, moo gën a cher dos d'âne.
Élément sapeur pompier yu Touba yi, gannaaw bañ leen woowee, ñëw nañu daal di yóbbu néew gone gi lay ca morgue hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ci ginnaaw gi gendarmerie bu Taïf ubbi na l'enquête ci mbir mi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Accident boobu am ca Minam am jamono joo xam te ne ñu ngi waxtaane ba léegi beneen accident bu doy waar am ci samedi bi ñu wees, guddik samedi jàpp dimanche, ci Sikilo nekk ca diwaanu Kaffrine. Ñi nga xam te ne ñoom moom ñaari bus yi accidenté, ñoom ba léegi ña ngi ñu tey garde à vue ca brigade gendarmerie bu Kaffrine. Ci xibaar yi jege dossier bi, l'enquête bi jeexagul, ñu ngi koy wéyal. Ñoom ñaar nag li leen toppee mooy nag daal di gàllankoor bakkan doomu aadama, teg ko ci xottu gerte, nag noonu tam ñàkk assurance, ñàkk visite technique ci ki ci nekk ci oto yi. Ñoom ñaar ñooñu nag moom oto yi, kenn ki mi ngi dëkk fii ci Dakar, keneen ki mi nga dëkk ca Vélingara. Accident boobu nag li ko waral xam nañ ko, mooy nag benn pneu bu kalaate ci wat bis bi jóge woon Tamba di ñëw Ndakaaru. Pneu bu kalaate nag di faral di am. Ana naka la borom woto war a taxawee bu fekkee ne pneu dafa toj? Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Bu fekkee ni sa pneu dafa éclaté, lu nga war a njëkk a def mooy nga bañ a laal frein, ànd ak sa sago, téye bu baax walam bi. Ibrahima Ndongo nekk expert ci wàllu sécurité transport terrestre.
Bu pneu bi éclaté, li nga war a njëkk a def mooy jéem a téye oto bi ak sa ñaari volant bi. Ni nga ko téye woon sa ñaari loxo, nga téye ko sa loxo, jéem a téye oto bi ci kaw tali bi. Benn ñaareel bi, boo xëccee, boo demee ba mën koo téye ci kaw tali bi, na nga fexe fexe ba nga xamante ni léegi bul freiner, bul laal frein, bul laal frein du tout, dégg nga. Léegi nag boo defee, dégg nga, laal loo frein, nga commencé oto bi, xam nga ko ni léegi fi nga ko maîtriser nga ko, nga doo commencé rétrograder bu gaaw, rétrograder bu oto bi sedd, nga doog a laal frein di serré à droite. Mais pneu bu ne teel doo laal frein, déedéet.
Ci lu bëri luy waral toj pneu yooyu, ñàkk vérifier pneu yi nu mu waree, pression air bi, poids bi. Loolu nag nekk njàkkare bu baax a baax ci mim réew.
Pneu bu éclaté, loolu dafa nekk loo xamante ni warul di am, jaaduwul. Seen ay pays africains yi rek la ñuy dégg pneu bu daw bu pneu bi oto bi éclaté, pneu bi éclaté. Mais pneu d'abord, bala moo éclaté, il faut nga xam ne nga monté ci oto bi ay pneu yu baax. Boo monté ay pneu yu baax, il faut ñu nekk pneu yoo xamante ni dañ koo gonflé, gonflage bu normal. Gonflage bu normal, il faut que oto bi nga xamante ni mooy daw mu daw vitesse bi nga xamante ni moom la pneu bi attan. Boo defee vitesse bi oto bi attan, na nga def poids bi nga xamante ni moom la oto bi attan. Loolu lépp dañ koy bind ci pneu bi.
Ngir éviter kon éclatement pneu yi, chauffeur bi war na def attention bañ a rouler ci yenn trottoir yi, mën na yàq pneu, wala kon buy stationné mu xool bu baax a baax muy jaar, ndaxte mun na yàq ndànk-ndànk pneu boobulee sans que mu gis ko. Mu def itam attention ci fuite d'air bi, réparer ko nu mu gën a gaawee, mu jox pneu bi professionnel, mu bañ ko jox koo xamante ni xamoo ci lu bëri.
Mouhamed Ali Moubaxa. Ngir xeex accident yi am ci tali bi, waral sax ba nguur gi jël ay dogal yu bees ci conseil interministériel ba doon amal altine ca Diamniadio. Bokk na ci nag wàllum woto yi guddi gi, kon doot ñu dawal ci lu ko dalee 11h ci guddi jàpp 5h du matin. 5h kon la ñuy tàmbalee daw ba 11h ci guddi. Di dogal boo xam te ne nag waa Sédhiou ñoom jaaxalu leen, ndaxte ñoom yàggoon nañu foofa ca Sédhiou bañ woto di daw guddi gannaaw accident bu fa amoon, ay étudiants faatu ci. Ci lañ dogal ne woto dootu fa daw guddi foofu ca diwaanu Sédhiou. Leeral yeeg baa xëy Konté.
Fii ci diwaanu Sédhiou, chauffeur yi duñu daw guddi. Ñoom nag ci suba lañ fiy jógee ci Pakao 6 heures du matin jëmale ci yeneen dëkk yi. Loolu nag mu ngi am depuis août 2017 bu étudiant Sédhiou yi seen bus daal di def accident ci sortie Kaffrine. Mu amoon nag juróom-ñaari nit yi fa faatu ak nag bëri na ñu amoon ay gaañu gaañu. Moustapha Kouyaté, ñi koy wooye Sulu, moom nag transporteur la ci gare routière bu Sédhiou.
Pratiquement gare routière Sédhiou 18 heures lay wàcc sax. Bii si fii 5 heures du matin lañ jox rendez-vous client yi, départ 6 heures du matin. Ñi ngi egg Dakar 14 heures 15 heures. Loolu ça fait plus de 2 ans, peut être 3 ans, puis accident étudiants yi la woon.
Lamine Koura Gueye nekk adjoint président gare routière bu Sédhiou.
Ñun daw guddi moom bëgguñu ko. Ñu fii à notre niveau à Sédhiou, ñun suñu oto yi si suba la ñuy daw ba ngoon. Guddi daw guddi moom li nguur gi wax d'accord nañ si.
Wante nag ñi ne am na mesure yoo xamante ne nguur gi jël na ko, ñoom ànduñu si, lu mel ni éliminer porte bagage yi.
Mais bu dara xew rek, bu ñu précipité loi yi, loi yi dañ koy toog waxtaanee ko. Loo xamante ne loi la boo xam ne même état lu mu jël nii, loi yoo xamante ne ñu ngi woon fii, même surcharge bagage, loi boobu mu ngi fii. État dafa ne woon bu njëkk dañu noon cëpp ku bagage gën ci kaw porte bagage dañ koy wàññi ba pare nga ñu fay loolu contravention. Loolu mu ngi fii. Pour man loolu état moo war a appliquer loolu. Mais quant à porte bagage boo nee mu deñ carrément ci oto, loolu yaa ngi gaañ client, yaa ngi gaañ chauffeur.
Moustapha Kouyaté di ne nguur gi dafa war a renouveler parc automobile bi.
Ça fait plus de 4 ans mu ngi koy wax damay renouveler parc automobile. Parc automobile kenn du ko renouveler ci wax kese, nañ koy toog waxtaane ko, ñu jëfee ko, parce que dafa yàgg.
Transporteurs yi nekk fi ci doonu Sédhiou, ñoom nag ñiy ñaax seen collègue chauffeurs yi nekk ci yeneen région yi, ñi daal di respecter lépp loo xamante ne nekk na interdiction li jëmale ci daw ci guddi. Ñi ne ndax la loolu lu dangereux la. Ñu bëgg nag nguur gi daal di dellu si yeneen décision yi li mel ni lu muy teree ne chauffeurs yi bu ñu amaat porte bagage. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Dogal yooyu nguur gi jël bees ngir xeex accident yi, te nag ñenn ci transporteurs yi ànduñ ci, waral sax ba waxtu wi ñu wax ak yéen ministre des transports Mansour Faye di daje ak kilifa yi transport ci ñi waxtaanee mbir yi ngir xool nag la ñu fexe ba juboo am ci diggante ñaari wàll yi. Loolu nag di am kon ndaje boobu, waxtaan boobu di am jamono ji ca ministère des transports nekk ca Diamniadio. Wax ci wàllum accident yooyu sax nekk lu ñuy waxtaanee ca ziara Thierno Mountaga Daha Tall di amee ca Louga. Ñi nga xam te ne nag ñooy taalibe ya fa teew di sàkku ci borom moto yi ñu daw ndànk ci tali bi. Ziara bi nag di am gannaaw 2 at yoo xam te ne amul woon ndax mbas mi di Covid 19. Leeral yeeg ndaw li RFM yebal foofu la ca Louga, Ousseynou Diop.
Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati.
Fii ci Louga, taalibe yi ñu ngi waajal 59eelu édition bu ziyaara bu Thierno Mountaga Daha Tall.
Fii nag ñi nga xamante ñooy taalibe yi, fu nekk la ñu jógee. Taalibe yi tàmb yi di ñëw nànk-nànk. Pape Cissé bokk ci njabootu Omarien yëkkati kàddu xamle ni lu jëm ci wàllu ziara bi nekk na lu am solo.
Gisee ni réew yi yëpp ñëw nañ, de Mali, Guinée, Nigéria, Soudan, Mauritanie, kenn desul. Sous région bi ñëpp ñu ngi ñëw fii. Pour lan la? Pour ñëw ziyaara, dolleeku.
Mbaye Cissé itam doon beneen taalibe yi, moom gis-gis bi mu am mooy ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, bu ñu ñëwee dañu war a ànd ak yar, waaye tamit dal, ngir nag lu jëm ci wàllu kàddu yi ñu fiy wax ñu mën ci jariñu.
C'est un événement très important pour les talibés de El Hadj Cheikh Oumar. Beaucoup de monde viennent ici pour assister à la ziara. Ce soir et demain matin. Ouais, pour voir le khalife général de la famille oumarienne.
Jamono ji accident yi bare ci yoon bi lool, moo tax nag Mbaye Babacar Ndiaye, beneen taalibe dëkk ci Louga, nee na taalibe yi ñëw bi ñu ñëw, oto yi nañu def nànk ngir nag benn jafe-jafe duñ ko am.
Waaw, damay wax que ni léegi képp kuy ñëw ku nekk daal, na nga bàyyi xel ni ci tali bi ngay daw, na nga bàyyi xel ni bu dee chauffeur nga, na nga xam ne am na ñu nekk sa gannaaw.
Président Macky Sall ñu koy xaar ci Louga samedi bi, waaye nag laata muy ñëw ci dëkk bi le moom, ñi nga xamante ñooy taalibe yi ñu ngay tàmbali di way, waaye tamit di amal ay ñaan. Ousseynou Diop, envoyé spécial Louga, RFM.
Ousseynou Diop. Ñi nga xam te ne ñooy waa sapeur yi, ñoom teew nañu foofule ca ziar ba. Nee neen matuwaay yëpp jël nañ ko ngir lépp jax ci yoon ci ziar Louga bi. Dañ ciy déglu commandant Amadou Fall mu jiite groupement d'incendie et de secours numéro 5. Ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Ci moyens yi nga xam ne si Brigade nationale des sapeurs pompiers mettre na ko en place pour participer couverture sécuritaire bi, mën na ci 128 sapeurs pompiers. Ci 128 sapeurs pompiers yi, am na ñaari officiers yoo xam ne si donc ñi ngi ci. Boo xoolee côté moyen, am na trois camions fay lakk, camions yu mag sapeur pompier pour fay lakk yoo xam ne si ñi ngi ci dispositif bi. Am na neuf ambulances yoo xam si benn bi ambulance médicalisée la, maanaam day am docteur bu nekk ci biir. Yeneen ñeent yi ay ambulance classique, ambulance sapeur pompier classique la, ay infirmiers ñoo si nekk ak ay sapeur pompier, ak yeneen quatre ambulance yoo xam ne si ay structure civile, ay yeneen suñu naataangoo yi nga xam si dañuy liggéey ci wàllu santé bi, infirmerie, infirmiers yi ñoo ko mettre à la disposition des sapeurs pompiers, ñu teg sapeur pompier ci biir di liggéey ak ñoom.
Mu nekkoon ki nga xamante ne mooy commandant Amadou Fall, bokk ci sapeur pompier nekk ca diwaanu Louga. Jamono joo xamante ne nag ñu ngi waxtaanee accident bu 6 kilo, beneen ba accident am démb fii ci Ndakaaru. Benn camion bu yaboon conteneur moo daal di daanu ba benn doomu aadama faatu ci, di loo xamante ne du guleet. Askan wi nag ne conteneur yi lu jar a moytu la, ndaxte mën nañoo jur jëye. Reportage ca Colobane, Koumba Sandiane Faye.
Ca marché Colobane, jaaykatu fëgg jaay nekk ci wutub client. Fii ay camion yu yëpp ay conteneur ñooy déchargé.
Ñoo koy jëlee port indi ko fii si biir Colobane. Biir Colobane magasin yaa ngi fii biir Colobane bi, foofu la magasin yi nekk, fa lañ koy wàcc.
Moo xam yére, dàll ak yeneen ak yeneen. Camion yooyee di yëpp conteneur yi nag ñu ngi jógee port bu Ndakaaru. Léeg-léeg ñu leen di tudd ci ay l'accident bi ci mujj di démb ca port ba dafa rek zone de potage, benn nit ñàkk ci bakkanam. Basirou Sarr, jaaykatu fëgg jaay la, di ñu nettali risque yi ñuy dëkkeek camion yi yëpp conteneur ca marché ga wala la ka fare.
Lor nit ñi, parce que boo xoolee pont bii nii, terre bi doon jaar nii, conteneur moo ko mbëkk. Léegi fi mu toll nii, ñii ñu wàcceetuñ fii, léegi nit ñaa ngi wàcce fële ca pont HLM bi, fa la ñuy wàccee. Manque de responsable la rek, mais conteneur bu dafa am tëjukaay, soo ko tegee si kaw camion da nga ko war a serré ba mu dëgër, mais gars yi duñ ko corosé, dañ naan comme conteneur bi dafa vide rek, dañ koy teg noonu ci kaw plateau yi rek bàyyi noonu.
Keneen a ngi moom ambulant la, fëgg jaay it lay jaay, wékk ko ca mbagg ma, yor kaasu kafeem di naan. Jàpp na ne lu jig njaag nguur gi fi ne la.
Su fatu état bi la. Booy boobu, étudiant boobu waru woon dem port ba fay taqale ba conteneur di dal si kawam ba mu dee. Loolu su fatu état bi la. Yéeg lay demee, dëkk bi benn amul fi sécurité.
Geneen góor gu atam gën a sori toog ci jaaykatu ndékki gi di xaar ndànk la mu commandé. Mu jàpp ne risque yi bëri na ak i camion yooyee di yëpp conteneur, benn kaaraange amu ci.
Ah mais conteneur yi kay accident bi ci am toujours moom parce que amul sécurité. Maanaam placement conteneur si oto yi sax nuy dem. Boo xoolee, boo xamee oto wala nga xam ko nit, xam ni amul sécurité sax nag. Man de ma la siyee dama leen di moytu.
Jamono ji nga xamante ne ña faatu gannaaw accident psychologue yi toll ci 41, bés bu ne ñu limab accident lum ci mën a doon limu po ñu faatu ngi wëy fii ak ñuy appliqué 22 dogal yi état bu Sénégal jël jëm ci wàllu transport.
Kumba Sandiane Faye, 1 heure tegal 12 ca sanc Mbambara ak Cekkeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Oui, ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum yoon ak procès appel bu Pape Massata Diack, moom doomu ndam si Yàlla Lamine Diack. Kon ñu war ko atte ca tribunal cour d'appel bu Paris ci gannaaw biñ ko daanee woon moom nag. Kon tey jii la mbir yi di tàmbali. Buñ sukkandikoo ci kenn ci avocat, maître Moussa Sarr, nee na nag day dem ba àjjuma bi di ñëw si la ñuy doog a xam nag mbir yi lu ci yoon dogal. Moom maître Moussa Sarr sax mujjewul dem, mi ngi fii ci Ndakaaru ndax mbirum visa. Teewul nag nee na am na yaakaar ci àtte boobule. Ñu teewlu ko moom maître Moussa Sarr ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
État d'esprit client bi mooy xel mu dal la ci àndal, parce que semaine bi yëpp ba démb ci ngoon la ñu pare, man ak benn ci avocat français yi di liggéey ci dossier bi. Donc xel mu dal la ci àndal, jàpp ci lim jàpp te gëm ko, moo di ne moo amul lenn lu ñaaw lu mu def luñ ko war a toppee ci dossier boobu. Waa, xel mu dal, di am yaakaar ne yoon dana ko jox dëkk. Ñu ngi nag toog di xaar. Procès bi nag dina durer une semaine, tey lay commencé, jeex ajuma bii di ñëw. Ci ajuma bii di ñëw la ñuy xam ban bés la dogal bi di wàcc, mais ñu ngi ci ànd ak yaakaar bu wër, te yaakaar boobu incha Allah dara du ko dindi. Ak lu mënti xew tamit, cour d'appel dañuy wéyal xeex bi ba ñuy am ndam ci li ñu yaakaar ñun. Bon, liñ koy toppee mooy wuruj, dafa lënkaloo ak ay nit ñu def njubadi yu ni mel lañ koy toppee.
Mu nekkoon maître Moussa Sarr di kenn ci avocat Pape Massata Diack. Ñu fàttali ne ci biñ ko njëkkee woon at nag dañ ko daanoon moom Pape Massata Diack 5 ati kaso yu muy tëdd ak 1 million euro alamaan. Waaye moom dafa daal di bañ ne liñ ko teg jaaduwul, tax sax ba mësuta dem ca France ngir wuyu yoon. Na wax ci leneen, étudiant yi UVS nga xam te ne dañoo am licence, ñoom nag liñ bëgg mooy dem master. Tey sax daal dañuy yëngal foofu la ca ENO ba nekk ca Mermoz, ndaxte dañoo gis ne kilifa yi dañ leen bëgg a jaay doole, ndaxte dañoo war a def li nga xamante ne mooy master, te kilifa yi nee nañ du ci dal. Seydou Nourou Ba.
Ca buntu ENO bu Mermoz, ñii des étudiants yu UVS di fi naqarlu.
Vous voyez cet engagement, nous on se sacrifie pour aller dans les espaces.
El Hadj Omar Ndiaye am na licence am, ma nga ca poche am, waaye mënul fexe ba dem master comme ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom la gën a nool ngir dem foofa ca master.
Parce que mënoo nekk pendant les années, depuis 2018 nga ñëw arrivé à l'UVS avec une situation tellement terrible, mais on se débrouille avec les moyens du bord. Mais jusqu'à présent on n'arrive pas à avoir ce qu'on appelle ce qu'on veut.
Mënoo dugg master, dañ la koy yónnee ci bataaxal, waaye ñu yónnee la beneen bataaxal ne la mën nga nag am leen master waaye da ngay fay. El Hadj Dieye moo ñu ko xamal ne loolee dafa rek wane ni UVS ma nga jëm ci doon privé.
Loolu mooy problème. Mais automatiquement dañ lay envoyé, su nekkee sélectionné la, dañ lay envoyé benn message boo xamante ne moo lay wax naan dañoo am ay formation payante pour master. Et ça ci lan la bokk? Te ñun am nañ 180 crédits, am nañu moyenne 11 sans redoubler aucune année. Loolu rek dafa nekk loo xamante ne moo gën a moo njëkk a nekk injustice. Man lu ma métti mooy seen formation payante bu ñu inséré si université virtuelle.
Étudiant yi nekk UVS fas yéene xibaar ñeneen ci yeneen université ngir daal ñu fexe ba ñu dajaloo ministère bi leen boote altine bi ñu dëgmal.
Nga jàngi UVS, affaire bi concerne la, di nga ñëw wàcc, dañuy wàcc Dakar dem incha Allah jam ñaajo fekk fa ministre bi.
Mu nekkoon reportage Seydou Nourou Ba. Ñi nga xam te ne ñooy kilifay UVS yi indi tontu ci mbir moom, nee neen amul benn master bu ñuy jaay. Étudiants yi ñu waroon a jël ñu def master jël na leen ba noppi. Dañ ci déglu leeralu Jean-Louis Correa, directeur des études bu UVS, ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Nga xam ne ñoo fa nekk di jàngale, dajaloo ci biir kuréel yi, ñoom ñoo naan nangam ci étudiant la ñuy jël. Étudiant bu ci ne ci sa wàllu poñ, nangam ci poñ nga war a am. Étudiant bu ci nekk ci wàllu redoubler ak yooyu, ñaata redoublement nga war a def ak yooyu. Loolu yëpp bu ñu ko defee ba tënk ko, dañ koy dugal ci système bi. Système bi nañu ah ñun de yéen da ngeen ñu ne 10 étudiant ngeen di jël ci misaal, 10 yooyu ñu ngi nii. Léegi 10 yooyu ku ci ne nag ñu yónnee la bataaxal ne la léegi tànn nañ la wala tànnuñ la. Waaw, man nag UVS li ma fay toppatoo mooy directeur des études, de la recherche et de l'innovation. Lii ñuy wax ci master yi ay master public la. Master privé boo xam ne day wut di recruter, man loolu toppatoowuma ko, te man loolu itam yëguma ko. Man li ma yëg, li ma xam, li may lijjanti di ko toppatoo mooy étudiants yi nga xam ne jógee nañu licence, ñu war a àgg ci master, ana ci yan anam la ñuy àggee ci master boobu, naka lañ leen di tànnee ak naka lañ leen di waxee ne tànn nañ leen ak naka la ñuy bindoo.
Nekkoon Jean-Louis Correa, directeur des études bu UVS. Dem ba Joal, foofa nag ñii di waa service d'hygiène ñoo wàccoon ci mbedd mi, ci boutique yi ak jaaykatu restaurant yi. Am na sax ñoo xam te ne daal na leen di artu, ndaxte dañuy jaay te amuñu carte sanitaire jëm ci wàllum cell gi, set gi war a ànd ci ñam yi. Ndeye Mati Dieng.
Actuellement yow, est-ce que am nga visite médicale?
Seetlu gi waa service d'hygiène def ci bërëb yi moo di jaaykat yu ci bëri amuñu carte sanitaire. Fii ci Joal noonee la mbir yi demee. Capitaine Idrissa Ndiaye mi jiite brigade régionale bi caytu wàllum cet gi ci Thiès ne dañoo joti kalaame jëm ci jàngoro yoo xamante ne askan wi njort nañu ne ñam yu ñuy jënd ñoo leen ko teg.
Gis nañ ñoo xam ni amuñu benn kayit, surtout visite médicale buy nemmeeku yow amuloo benn jàngoro boo xam ne mun nga ko wàll nit. Loolu am na ñu ko am, am na ñoo xam ne amuñu ko. Set bi war mel ni cin kuddi yeeg yooyu nga xam ni benn nit da koy jël, bu paree joxaat keneen. Loolu aussi toppatoo bi si war bi aussi des na.
Njaayub ñam gi guddi gi lañ koy gën di amal. Capitaine Idrissa Ndiaye ne lu ni mel sax moo waral ba ñu daal di amal bi lépp liggéey ci guddi gi.
Mais lu ñu tàmmoon di nemmeeku mooy service d'hygiène lu si bëri bëccëg bi lay def liggéeyam, mais gis nañ ni que ñu gën a am solo ci jaaykat yi pratiquement guddi aussi la ñuy jaay, te ñooñu ñu si bëri kenn du leen contrôler. Donc moo tax mu li ñuy wax instruction, loolu la ñu jox chef de sous brigade yëpp pour que de manière lu ñuy wax régulière, mooy bu ñu toogee diiru 3 weer ñu wàcc si terrain bi pour xool nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ñam yooyu.
Ci ginnaaw gi ñu ñaax askan wi ci ñu sàmmonteeg set ngir ñu daal di wattandiku jàngoro yu ci bari.
Boo nga am au moins ñetti siwo, siwo boo xam ne da nga ciy def ndox ak xeetu saabu, siwo boo xam ne da nga ciy def ndox ak eau de javel, ak siwo boo xam ne ndox kese la. Loolu moom moo tax bépp doomu jàngoro boo xam ne làqatu woon na si maanaam si kuddu yooyu, vraiment ñu fexe ba ñu bëri dindi leen. Loolu aussi gis nañ ko fii, vraiment amu fi.
Gannaaw Joal, waa service d'hygiène ne dinañu wër gox-goxaat yi nekk ci département bu Mbour yépp amal fa mbir mu ni mel. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy wax lu soxal wàllum politique ak parti bi di AFP. Foofu nag ñenn ca militant yi bokk ci parti Moustapha Niass dañoo gis nag langaamu bi ci Benno Bokk Yaakaar dafa doy et que nag jot na nag seen parti bi waajal boppam am candidat ci élection présidentielle yu 2024. Dañuy déglu kenn ci ñi am xalaat bu ni mel di Cheikh Ndiaye, responsable AFP ca Sicap Liberté. Cheikh Ndiaye ci jokkoom ak Anna Rocha.
Sunu parti moom moo njëkk nekk parti bi njëkk soutenir le candidat de Benno Bokk Yaakaar depuis 2014. Waaye nag bi mu defee soutien boobu pour ñaareelu mandat bi, dafa ne woon moom 2024 bu jotee dafay présenter candidat. Waaye nag bu ñu demee ba tey ñu dugg ci 2023, parti boobu deful renouvellement am, parce que depuis 2011 ay instances yi renouvelé wuñ ko. Parti bi na sax na parti bi nit ñaa ngi toog parce que jaaxle nañu. Base bi ak direction bi, jokkoo bi ci war a dox doxatu ci, waxuñu ci loolu. Ñun dañuy daal di jaaxle. Bi ñu jaaxlee nag ci la ñu teg groupe de réflexion boobu. May leeral ni groupe de réflexion boobu presque lépp luy localité bu am responsable AFP am na ñu fa nekk, ay militants ak ay responsables. Ñu ne nag nañu jóg tax waxtaan, xool naka la ñu mën a def ba suñu parti engagement boobu mu jëloon pour présenter un candidat à la présidentielle de 2024 ñu mun ko respecter, parce que direction bi nag moo jëloon engagement boobu. Xam nga koo àndal 12 at, surtout ci parti politique, deful lu dul di la nërmeel. Ah, yow nga ni teg, dañuy jàpp ne sax ni ñun dañoo daal di seey.
Yéen waa AFP gisatoo leen seen bopp ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar?
Non, ba ñu dalee ñàkkee gis suñu bopp ci Benno Bokk Yaakaar sax du ren, du daaw, du daaw géej. Waaye nag xam nga dañu naan gor ca wax ja, suñu kàddu la ñu respecté. Loyauté boobu nga xamante ne moo taxoon ñu ne dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar soutenir le président Macky Sall, loolu matal nañ ko. Waaw, bañ ko matalee nag léegi ñu war nañ nag mën a jël suñu cëggal guy ñu nit ber suñu daara.
War nañu mën jël suñu cëggal guy ber suñu daara, di kàddu Cheikh Ndiaye bokk ci parti bi di AFP. Ci mbir moom sa RFM jëm na jokko ak yor kàddu ko AFP, docteur Malick Diop, wante dafa xam ne bëggul addu ci moomule mbir. Daaneel ak Pathé John, moom njiitu groupe Sunu, daañu ko jébbal borom moom dimanche ci sëkk Yoff. Loolu gannaaw levée du corps bi war a am ci hôpital principal. Pathé John génn àdduna démb ca Paris, toll woon nag ci 82 at. Moom sax bu yàggul ci weeru juillet la jëndoon banque bi di BICIS.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges de ci job lañ ci ànd. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fayal xaat.
Dañ koy door ak nag njiitu groupe Al Shabab nag ñi koy wër ngir teg ko loxo.
Noonu la demee. Waa États-Unis ñoom sax nee nañ xam nañ daañu jox képp ki nga xamante ne mën na leen eggee ab xibaar bi mën a tax ñu teg loxo kii di Mahmoud Abdi Aden, danañ ko jox lu toll ci 10 million ci dollar. Moom Mohamoud Abdi Abed dañu jàpp ne moo nekkoon ci ginnaaw cong ñu defoon ca hôtel ca Nairobi ca Kenya 4 at a ngi nii. Te cong googu Al-Shabaab yi newoon ne ñoom ñoo ko def. 21 nit ñoo ci ñàkkoon seen i bakkan, bokkoon ci benn doomu Amérique.
Mu fekk nag genn kuréel terroriste xam ne ñoo faat ay soldats ca diggu Mali.
Al Qaïda nee Na moo nekk ci ginnaaw cong googe nga xamante ne l'armée bu Mali dafa xamle ne 14 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci ab communiqué nag, Al-Qaïda wax yeneen i beneen lim. Umu Kalsum li.
Bilan bu mujj bi bu officier l'armée ak gendarmerie mu ngi wone ne rek 12 ci ay takk der malien ñoom la ñu faat ca xare yu amoon ca Mopti ak Ségou, gannaaw ay cong yu bari ñu doon amal ca kaw l'armée ba. Ca côté ennemi nag, l'armée ba ma ngay xam ne ni jot nañoo teg loxo ci lu toll 31 ci ay terroriste. Étape bu njëkk bi ñu ngi ko doon amal jaarale ko rek ci ay mine ñu tegoon ca yoonu Tenenkou ak Massina. Ci boobule cong nag, ay soldats maliens ak i mercenaires yu bari jot nañ cee ñàkk seeni bakkan. Mu topp ci beneen cong bi la yoon nag, ñetti engins explosifs ci diggante Koumara ak Massina. Lu toll juróomi mercenaires yu Wagner ak juróom-ñaari soldats maliens ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Ñu bëri nag jot cee am ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci ab kuréel, yenn ci ay réew nag ña ngay accuser rek ne junte au pouvoir malien bi ñoom ñoo def recours nag société privée ak paramilitaire bu Wagner, ñuy waxaan le ni dafa jege loolu Kremlin. Loolee la Bamako di bañ ba tëdd ci suuf. Réew Mali 2012 ba léegi jii di jihadistes yi ña nga fa fees dell, tax ba réew ma nekk ci ab crise politique économique. Ci digg réew ma nag, jamono yi fa la xiiroo yeeg ŋaayoo yi bari, te loolee dem na sax ba laal yenn réew yi nga xamante ni moom la jege, lu ci mel ni Burkina Faso, Niger, te loolee dana law ba ci bët saalum réew mi.
Ab ndaje, Umu Kalsum li, des ca Mali ba léegi. Ab ndaje diggante gouvernement bi ak yenn ci parti politique amoon na démb ca Kati, fa nga xamante ne fa na garnison militaire ba gën nekk. Ndaje bi nag ñu ngi ci doon waxtaanee constitution bu yees bi ak ni ñu fas yéene def ab référendum foofu ca Mali ak élection ya ñu dëgmal. Ca Japon lañ koy jeexale. Inculpé nañ ki nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom moo faat wala moo nekk ci ginnaaw faatuk premier ministre ba woon di Shinzo Abe ci weeru juillet gi ñu weesu. Ay média wu japonais yu bëri ñoo xam leen nu mel ne nag gëstu nañ ko, càmbar ko ci yorin wàllu xelam, jàpp ne mën nañ ko war a layool. Moom Tetsuya Yamagami, am 42 at, ñu tegoon ko loxo gannaaw mbir yooyu amee woon ca Nara, ca ouest ku dëkk ba. Ancien premier ministre ba woon foofu ca Japon da doon def ab discours ci ab meeting bi nga xam ne meetingu ba politique la woon. Boobu lañ ko soox ay bal, mu ñàkk bakkanam.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Waaye jàppale ni nag match ouverture bi tey ci ngoon lañ koy daal amal ci bu 19h jotee diggante Algérie ak Libye. Sénégal mi nga xamante ne bokk na ci gile compétition moom itamit ëllëg ci bu 19h jotee dana daal di tase ak ñii di waa Côte d'Ivoire. Ouganda ak RDC ñoo di yeneen adversaire de groupe yu Sénégal. Juñu naa ko léegi ndax suba boobu ñu ngi koy topp ngir xool waaw wala déet waa Maroc danañ mën a bokk ci googule compétition. Ba tey ji suba gi ba ñuy jokkoo ki nga xamante ne mooy suñu naataangoo toogoon ñu foofule di Khadim Mbaye, lu mu gisoon ni moo di avion ba nga woon foofu, joueur itam ña nga woon ci aéroport, waaye autorisation lañ doon xaar. Ñu déglu Khadim Mbaye laata ñuy tënk la ca gannaaw li nga xam ne moo ca jotoon xew.
Avion bi nga xam ni moo war a sëf joueur yi yóbbu leen fële ci Algérie, moom nag décollé gul, donte sax nag 9 lañu waxoon ni moom lay def lu ni mel. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy officiel ñi ngi dugg ko génn, waaye amagu leen loo xam ni wax nañ ko journaliste yu bare bare yoo xam ne ñoo ñëw ci aéroport bu Salé fi avion bi war a décollé, waaye amagu leen loo xam ne ñoom teg nañ ko ci seen loxo. Xanaa kay ki nga xam ni moo di Issam Charay, moom nag mooy entraîneur U23, moom nag waxtaan na ak ñi nga xam ne moo di journaliste yi, xam ne leen ni ñoom nag ñi ngi ci aéroport bi, ñi ngi xaar ba tey. Te nag li nga xam ne moo di compétition bi nekk na loo xam ne lu am solo la, tey bu ci gaynde yi bokkee dina nekk loo xam ni njeexital bu am solo la doon ci li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu carrière ak wàllu compétition. Ñuy xaarandi li nga xam ne moo di minute ak heure yi nga xam ne ñooy fas yéene ñëw, mu nar a lekk lu am solo ci décision bi Maroc war a jël ba xam day participer wala du participer ci li nga xam ni moo di CHAN bi. Démb nag fédération bi génn na benn bataaxal xam ne ni Maroc du mën a bokk ci li nga xam ne moo di CHAN bi, ndax moo dafa bëggan benn avion boo xam ne avion Royal Air Maroc lay doon. Air Maroc moom mooy sëf li nga xam ni moo di footballeur yi fii ci Maroc, waaye nag mu nekk benn vol direct. Loolee ba tey amagul benn confirmation boo xam ne jógewul na ci CAF wala jóge ci Algérie. Waaye nag tey jii mbir mi mën naa indi ak coppite, coppite gu jëm ci li nga xam ne moo di participation gaynde Maroc ci li nga xam ne moo di CHAN boo xam ni bëri nay wax lool fi ne nii. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye, ci diggante bi nag yëf yi daal dina leer ndax waa Maroc dootuñu bokk ci championnat d'Afrique des Nations googule, gannaaw bu ñu xëyee tey jii si suba gi daal di dem aéroport toog di xaar ko ñu mën a am autorisation d'atterrissage foofule ca Algérie. Yëf yi mujjuta antu ba tax na fi mu toll nii seen njiit di Fawzi Lechka, di njiitu président, di njiitu fédération marocaine bu football, daal di kon bokk siiwal googule xibaar. Ñu daal di kon bokk wax ci leneen, Alaaji.
Muy nag wàllum football, waaye ca tugal ak championnat yi tàmbali ko ak Angleterre.
Angleterre, 20e journée tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee ci heure Dakar, diggante Aston Villa lay daal doon ak Leeds United. Arsenal nag moom moo daal di féete ci place bu njëkk bi ci googule championnat. Ca Espagne itam tey jii ci ngoon seen 17e journée, 20h, diggante Celta Vigo ak Villarreal lay daal doon. Italie ñoom ñu ngi seen Huitième journée tey jii ci ngoon 19h45, di jongante ko du am solo ci diggante ñaari équipe yi nga xam te ne jamono gi ñoom ñooy xëccu ngir kon bokk jël championnat bi, moo di Napoli ak Juventus, ñoom ñooy daal di tase. Napoli nag moom moo di équipe bu féetee ci place bu njëkk bi, ñaareel place bi nag Juventus bu Turin moom moo fa daal di ne, Alaaji.
Basket la ñuy daanale, sëñ Cheikh.
Ak saison championnat bi nga xamante ne saison basket bi nga xamante ne ko daal di door ni ki week-end bi ak tournoi 4 grands ci stade Marius Ndiaye lañ koy daal di amal ci wàllu jigéen ñi ëllëg di samedi ci ba midi jotee, diggante Duc lay daal di doon ak Saint-Louis Basket Club. Ba ca des 13h45 diggante AS Ville de Dakar ak Debalok. Ci wàllu góor ñi itam jàpp leen dina am itam yeneen ni jongante ëllëg di samedi ci tournoi 4 grands yi: 15h30 diggante Douane ak GIA, 17h15 diggante Douane ak Union Sportive bu Ouakam. Dimanche nag la ñoo fas yéene amal ñaari final yi ci wàllu góor ñi ak jigéen ñi ngir mën a kon bokk lancer saison bu ren gi ci wàllu basketball, Alaaji.
Jërëjëf, sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog talaata 1 fan ci weeru novembre gi weesu, 300 kilo cocaïne yi douanub Sénégal jàppoon ci Kidira, L'Observateur mi ngi ñuy xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ubbil yéenekaay bi. Ci enquête bi takk der yi OCRTIS yi def, ci la ñu feeñalee ne ab organisation criminelle bu fekk baax ca Mali ñoo nekk ci ginnaaw. Am na benn doomu Sénégal bu ñu naan AB Touré bu ci bokk. Entrepôt bi ñu bëggoon a denc drogue ba, moom waa ji moo ko luye woon ca Technopole bu Pikine ci 10 million ak 2. Teg nañu ko loxo, ñoo ngi ko jàppee ci Géejawaay. Ci enquête ba it ci la ñu xamee ne drogue bu bari bi ñu fi jàppoon ca porum Ndakaaru 2019, loxob cartel bi moomoon drogue bu Kidira bi génnu ci. Ñu génn fa te dem ci Source A mi ñu xibaar moom it ne bande de filao yu Njoxob ca commune bu Kayar, ca ginnaaw usine bii di Touba Protéine, ñi daggoon filao yi, am na ñaar ci ñoom ñuy teg loxo. Dañoo fekk bande de filao bu toll ci 9 hectare, ñu gor 6 hectare ngir jox ko benn promoteur immobilier. Premier adjoint bu meeru Kayar ak promoteur bi ñu bëggoon a jox pàkk yi, jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Ci li ñu leen jàppee, Source A ne nañu bokk na ci signé ab convention bu maire ba yëgul. Bande de filao yooyu ñu doon gor bëggoon ko di fi kër, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li mu mën a jur ci ay loraange kenn xamul nu mu toll, ndax bu ñu demee ba ay filao amatuñu ci boori géej gi, géej gi dafay taañaañal dem nangu ji dëkkuwaay. Usine bii di Touba Protéine nekk ci wetu géej gi, mën nañoo xëy dégg ne géej ga nangu na ko. Ñu nangoo ci xët mu njëkk Libération leneen coow lu ni mel: ab immeuble dem taax mu ñuy tabax ci corniche ouest bu Ndakaaru bi te tegewul ci norme yi ñu santaane, dëppoowul ak règlement urbanisme yi. Jaaykatu ceeb bu mag bii di Moustapha Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu moom immeuble ba, waa DSCOS dem nañu fa ñaar yoon ngir dakkal travaux yi. Bi ñu sisiré mairie bu Mermoz Dakar Sacré-Cœur, mairie ba dafa dellu gannaaw ci autorisation construire bi mu leen joxoon. Yëf yi dox ba yegg ca Cour suprême, waaye Cour suprême dafa weñ loxoom, ndax nee na dafa am ay doute yu mu gis ci légalité acte bi. Yokk gu yees gi am fan yi ci njëgu courant bi, Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi ci indi leeral ci Soleil national. Directeur général bu Senelec bi nee na du client yëpp la yokk gi concerné. Ñi ñu naan ay client domestique, 100 yoo jël ci ñoom, 61 mu di 61 %, seen njëgu courant du yokk. Client transsocial yooyu nga xam ne seen njëg du yokk, Pape Mademba Bitèye nee na toll nañu ci 1 million yi doomi aadama ak lu teg, 1 559 146 clients. Direct News bind ne njiital këru courant gi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye mi ngi leeral li waral joyandi yi am ci njëgu courant bi fan yi ba am yenn yu ca yokk ak yokk. Journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne ku yóbbu séntu ko ci paas bi ci auto transport yi, pression la bu transporteur yi teg ci kaw gouvernement bi ginnaaw mesure yu yees état bi jël ci transport bi. Waa ji di Mbaye Amar, jiite kuréelu transporteur yi di AFTU, ne ñu ci journal bi 100 transporteur yooyu jël, 80 yi di 80 % yi d'accord nañu ci ñu yokk paas bi. Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne borom car rapide yi ak borom clando yi ñoom teg nañu seen tarif yi bopp. État bu Sénégal ak dogal yi mu jël ci transport bi, Vox Populi nee nañu tàmbali nañu ko doxal. Mayetuñu benn watab transport muy daw dëkk ak dëkk diggante 11 heures ci guddi jàpp 5 heures du matin. Watay marchandise it, képp ku ñu ci gis nga chargé lépp 3 tonnes ak genn wàll, duñu nangu ngay daw diggante 6 heures du matin ba 10 heures du matin wala 16 heures ci ngoon jàpp 20 heures. La si ne kay nañu état bi taral na mesure, tengal na ko ba mu teng. Nee na fu 11 heures ci guddi jotatee, gare routière yi ci réew mi nañu leen tëj. L'Observateur ne ko boole ceekit chauffeur bu ñu ci aaye daw guddi diggante 23 heures ba 5 heures du matin, nga bañ xëtt ndigal, bu ñu la jàppee dañ lay wàcce tali bi, nga gaare ca wet ga fanaan fa ba suba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci pàcc mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di nag réeróo gi am diggante nguur gi ak transporteurs yi gannaaw dogal yu bees yi jëm ci xeex accident yi. Loolu nag daañu ci ànd ci waxtaan wi ak Pierre Mbakhane Gomis, bokk ci cadre unitaire des syndicats des transporteurs du Sénégal. Mbakhane, ñu ngi lay nuyu.
Yoogu, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax ne.
Jërëjëf.
Maa ngi dëggal ne daje bi ak ministre bi.
Am na.
Waaw, léegi nañ ñëw léegi ci waxtaan wi. Waaw, waaye ñu nuyoo boog ba pare. Léegi ci waxtaan wi tam daañu ci ànd ak Dramé Seck, nekkoon directeur des transports terrestres. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf. Invitation bi.
Jërëjëf, nañ ñëw ak yow ci waxtaan bi. Dañ koy tàmbali ak Pierre Mbakhane Gomis. Kon Mbakhane, commencé woon nga dugg jamono ji waxtaan, négociation mën nañ ko tudde noonu, mi ngi am diggante ministre Mansour Faye, ministre des transports, ak seen cadre bi ëmb syndicat transporteurs yi. Ndax yéen da ngeen commencé di xuppu ne daal àndu leen ci yenn dogal yi nguur gi jëloon? Moo ne day keroog conseil interministériel yéen a ngi fa woon teew, nguur gi wax dogal yooyu, kenn déggu leen ba ngeen génn dem 2 fan 3 fan nga ànduñu ci loolu. Moom mooy lan?
Xupp boobu wax laay bëgg a jëkk a defaraat. Ñun jóguñu pour xupp ndax ay nit lañu, jóguñu pour xupp ay kilifa lañu, jóguñu pour xupp ay Sénégalais lañu. Ay Yàlla nag moo def li fi indi président la indi fi ministre, indi fi premier ministre, moo ñu fi indi. Ñun ñuy ay syndicaliste yore action sociale, nekk ñuy liggéey ak état ca Senghor, ca Abdou Diouf, ca Ablaye Wade, ba tey ci président Macky Sall. Kon ñun xam nañu li ñu doon. État it xëy na xam na li ñu doon, ministre bi xam na li ñu doon, président xam na li ñu doon. Moo tax ñu toogoon keroog conseil interministériel, loolu tax ñu toogaat tey. Li xew fi ñu toll nii tembe bi may ñëw yëpp wax naa ko sànq ci tubaab ci RFM, gouverneur u Tambacounda di sama xarit Balde, information yi ñu am dañ ne oto yëpp a ngi gaare foofu ñu téye pour ñu teggi seen porte bagage. Te ku ne xam na ne màggal gi jub, màggal Poroxaan mu ngi jub. Sénégal, il faut que gouvernement président Macky Sall, chef du gouvernement Amadou Ba, gouvernement Sénégal, ministre des transports, ministre des forces armées, ministre de l'intérieur, ministre de la justice, nañu xam ne Sénégal dafa am ay réalité. Ku waxul lii président waxoo ko dëgg, bëggoo ko.
Mais yéen lu tax keroog ci kanam premier ministre, ci conseil interministériel bi ñu waxee dogal yooyu, taxawu leen ngeen ne ah, ànduñu ci lii kat?
Ñu xalaat dag may wax foofu laa bëgg mu leer. Ñu on n'est pas dupe, du ñu ay gone, ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Laaju ñu xalaat, danoo jël seen décision, am nañ ci droit. Kilifa am na droit jël dogal ci biir këram. Mais nag bu bëggee mu dox, ndoxtaan ak waa kër gi, jabar yeeg doom yeeg surga yi dañ cee bokk. Bu dul loolu kër amut.
Parce que nguur gi li koy yitteel mooy ñu fexee ba accident yi bañ a am ci tali bi, donc c'est très normal ñu jël ay mesures. Mais saa su ne dañuy jël mesure rek ngeen taxaw lànk ne loolu du fi amee.
Njoogu, ñun lu yar rek dañu koy lànk, lu ñu war a nangu dañu koy nangu. Yàgg nañuy lànk lu ñu war a lànk ca Abdou Diouf, ca Senghor ba léegi. Du tee ñu koy commencé de. Lu ñu nangu war a nangu dañu koy nangu en tant que nit, en tant que jullit, en tant que sénégalais, en tant que chauffeur, en tant que syndicaliste. Loolu sunu vocation la. Yoon moo ñu may am lu mu ñu may, xam nañu ko. Yoon moo am lu mu ñu tere, xam nañu ko. Luy dëgg dañ ciy ànd.
Mais lu jaaduwul da ngeen di xam ne jaaduwul, buñ ko nee jaaduwul ñu tëggal ci teg ci loi, dañ ci war a ànd xam ne lii dafa jaaduwul. Moo tax nguur gi jël ko, mais du pour yàqal leen wala leneen, dafa jaaduwul moo tax.
Njoogu, mënu leen ñoo jaxase ak nit ñi.
Déet, jéem ñu leen jaxase de, déet, bul wax loolu, jéem ñu leen jaxase.
Njoogu, may ma tuuti. Nangu kilifteen, tënku ci kilifa moo tax ma taal sama oto Mbuur ñëw fii uy ci ministre. Keneen jóge Touba, keneen jóge Kaffrine, keneen jóge Fongolimbi. Kon nangu nañu kilifa am na. Nangu kilifa tax ñu am ñu kayit yi ñu laaj yëpp, ñu am agrément, oto yi am licence, chauffeur yi am permis, ñuy fay assurance, di visite technique, di fay ay taxe, di fay ay impôt. Ma ne nangu kilifteen moo taxoon Amadou Ba bi mu nekkee directeur général bu impôt et domaine, man la jëkk a wooy wax ak man ci pour ñu xalaat nañ la ñuy def ba dindi vignette ak patente dugal ko ci carburant. La ñu doon ca jamono boobu ba muy doon directeur, moom laa doon ba tey bu yokkut. C'est-à-dire réew bu ñu ko bëggee doxal, nañ ko teg ci dëgg. Man nag dëgg du ma ci wax.
Waaw, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi léegi, Pierre Mbakhane Gomis. Monsieur Seck, Dramé Seck ne woon fii ay jamono directeur des transports terrestres. Gis nga taxawaayu ñi nga xamante ne ñooy syndicat transporteurs yi bañ ne yenn dogal yi duñ ci ànd, alors que li ko tax a jóg mooy xeex sécurité routière ba nga xamante ne est-ce que nguur gi du delluwaat gannaaw ni nga ko faral di nemmeekoo chaque fois bu jëlee ay mesures, transporteurs yi taxaw ba nga xamante ne day mujj reculer bi yoon tamit, est-ce que jëmuñu foofu?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, El Hadj Ndiogou ak waa RFM yow ak TFM si invitation bi. Di leen gërëm, leen sant si communication mooy def sensibilisation, parce que loolu mooy prévention si insécurité routière. Lu important ngeen di def ni, Yàlla Yàlla fay leen.
Amiin, jërëjëf.
Di wax aussi, gis nga, kilifa warul di gaawantu jël ba pare dellu ginnaaw, baaxul. Te léegi tey.
Ah, da nga gis ne kilifa yi, nguur gi dafa gaawantu ci dogal yi.
Voilà, monsieur ministre Mansour Faye mi ngi recevoir cadre de conseil.
Cadre unitaire des syndicats transporteurs.
Recevoir. Nguur gi ay la yéwén. Def na réunion, décision li ñu war a jël. Damay woo ñi nga xam ne seen kaw la jëm.
Li ko premier ministre waxee, loolu moo am manque de suivi. En 2013, man avant may dem retraite, convoqué woon naa Sénégal gi yëpp, ñu ñëw, transporteur, conducteur, syndicat, ñu ne dañuy créer benn cadre national de concertation des acteurs des transports routiers. Mais après dama dem retraite, fa la yem, amul suivi pour ñu def ko. Bu ñu ko defoon, cadre boobu mooy cellule de veille et de sentinelle. Am na luy ñëw, ñu waxtaanee ko. Tey su fekkee ne ministre bi waroon na jël ay décision, parce que état warul del ginnaaw, mu woo leen, waxtaan ak ñoom, kenn mu muus ko waane ba état bi du jël mesure yi mu war a jël, yi nga xam dafa xam ne parce que dindi porte bagage, dindi porte bagage, man gis naa si njëriñ. Mais arrêté moo ko def, moo ko tëraloon. Bu ñu koy dindi, abrogé arrêté bi, wax ak ñu ko war a, parce que boo dindee porte bagage, ñi nga xam ne am na bagage, transporteurs yi, kenn wala ñaar wala ñett dina regrouper, jënd ay auto 4x4 wala ay auto camion. Bu ñu ko jëndee, dina embaucher chauffeur, lutte contre le chômage et éradication de la pauvreté. Oto bi ngay jënd, da nga si jënd carburant. Boo jëndee carburant, am na lu ñuy jël yóbbu ko FERA pour muy defaraat tali. Donc njëriñ la, mais nañ leen ko wax: lii la ñuy def, lii lañ koy defee, lii mooy njëriñ li.
Mais monsieur Seck, est-ce que yow comprendre nga taxawaayu ñi nga xam te ne ñooy transporteurs yi? Parce que du lu bees, gisoon nañu ay jamono sax président de la République Macky Sall bi nekkoon ministre de l'Intérieur ne tolérance zéro ci wàllum accident yi. Après yow transporteurs yi taxaw tem bañ ba après sax nguur gi dellu gannaaw. Chaque fois nguur gi dellu gannaaw devant les transporteurs. Est-ce que loolu jaadu na ci pays de droit, autorité état war a affirmer wu?
Waaw, mais man maa ko yelloo, maa ko war a def, maa ko jëf, mais si ñan lay tegu na waxtaan ak ñoom. Du ma teree def li ma bëgg a def, li ma war a def, li ma war a def, parce que ku lu ñoo taseeg rek ak ku mun a doon, dina am ko xam ne dina am benn xel bu rafet bu mu génn da nga doon bëri jëm nga joyanti ko. Loolu mooy concertation. Mais jël ko, nit ñi jóg taxaw, nga dellu ginnaaw, état dafa war a bañ loolu. État dafa war a bañ loolu.
Parce que faiblesse lay wane, la faiblesse de l'état lay wane ak yéen.
Loolu koy loolu lu koy dindi mooy concertation bi. Il faut que ñu waxtaanee wax ko. Wax ni lii la ñuy def. Mais dindi porte bagage yi moom lu baax la, mais ñun ñoo ko permettre.
Naka noonu tam tere daw guddi bi tamit lu ñu mën a comprendre la.
Daw guddi bi pour man baax na. Man dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy Dakar, ñaata gare routière moo fi nekk? Benn gare routière lañ fi autorisé, muy boo maraîcher. Mais ñaata gare routière nga xam yow? Alaa Njóogu?
Ay gare routière flottante yi bëri na fu nekk.
Gare flottante dafa bëri.
Fu nekk.
Est-ce que kooku kuy génn foofu, kan moo la jox ticket ne yow 5 heures du matin nga génn fii, ñu contrôlé? Gare routière boobu maraîcher, directeur bi am na sañ-sañu nu buy 11 jotee ma tëj, 5 heures laa koy ubbi, parce que am na matukaay, kuy génn naa la jox ticket. Mais yeneen gare routière franca amul. Donc dañu waroon a pousse nit ñi bi ñuy génnee depuis 2010, arrêté pour ñu defar ay gare routière privée. État bi génn na kayit bi. Lii lañ koy defee, mais état bi na pousse. Pousse mooy da def ay plan architecture, bu fay ay architecte ñu defal ko benn plan ne kuy def gare routière privée boo amee autorisation, nii nga koy tabaxee.
Léegi nañ ñëwaat ak yow, monsieur Seck, ci waxtaan wi. Laata loolu, Pierre Mbakhane Gomis, ci wàllu dogal yi ci yi ngeen àndul, est-ce que am ngeen leneen lu ngeen fay teg loo xamante ne lu xel mën a nangu la? Parce que bañ ba pare tegoo leen fa dara, du dal seen kaw ba pare tegoo leen dara, lan ngeen di teg à la place bu fekkee ne nanguwu leen yenn dogal yi, lu ngeen fay teg?
Waaw, bu fekkee yow da ngay bañ te mënoo wax li tax nga bañ, wala ngay bëgg te mënoo wax li tax nga bëgg, wala ngay maandu te mënoo wax li tax nga maandu, mais doo nit. Yow doo nit, ak koo doon doo nit. Kon da ngaa dof wala da ngaa yabaate wala xamoo sa bopp. Ñun lu ñu bañ am na fu ñu ko teg. Ay syndicats lañu, nous intervenons dans le droit. Ñun ci yoon la ñuy sukkandiku, ñun ci constitution. Constitution moo ñu fi teg, ci ay loi ak règlement ak i convention la ñuy liggéey 24 heures sur 24. Xam nañ li ñu doon. Bi ñu des, dégg nañu Dramé Seck, ñu ngi koy nuyu. Am na lu mu dëggal, ma di ko ñaan, ma di ko wax toujours état, la création d'un cadre de concertation. Toujours ku ma déglu dégg nga ma, yow Ndiogou Diène, je vous prends témoin. La formation, création d'un centre technique dafa professionnel. Yow laaj nga mbootaay seen rajo ba ma di ko ak télévision, ak organisation des séminaires bi wàññi tey taux de mortalité ci sida ak ci paludisme. Mais wax nañu ko ba tey, ñun ñu luy mun, ñu ngi alerter, ñu ngi conseiller, ñu ngi yëglu. Li ak nga nag, état nag état la, état moomul nit ñi, état sénégalais yi ñoo moom seen état, population bi ñoo fal président, président mën a fal gouvernement. Pour noonu nga leer, population bi yor une population type, xam nañu dëgg, xam nañu yoon bi ci des.
Léegi bu état gisee ne transport bi guddi gi accident yi day bëri, ñu ne léegi nañ daw 23 heures, après ñu ne porte bagage yi tamit nañ ko dindi. Loolu moom lan moo ci nekk ba ngeen war a taxaw ne du fi dal?
Njoogu, xaw Njoogu, bàyyi ma déroulé rek, temps bi dafa gàtt. Njoogu, man ñaata chauffeur dee ci accident bii passé bii? Chauffeur yëpp a dee ak seen accompagnement, xanaa ñoom du ñu ay nit.
Ñin yeboon nag, ñin yeboon ñaata lañ toll ñoom?
Mais dañ see bokk.
Ñin yeboon nag.
Kon kooku dina waaw, may ma Njoogu, da ngay wax ak man, maa yow, askan wi laay waxal. Man waxuma yow, askan laay waxal. Dañ lay déglu di ma déglu. Damaa bëgg ko may dégg xam kii di wax ndax ab dof la wala nit la. Man ma ne ñun duñu politique, ñu opposé wuñu gouvernement, opposé wuñu pouvoir, politique ñu ànd ñoo gouvernement, ànd ñoo pouvoir ci politique. Dëgg la ñu ànd ak moom. État yàgg naa reculer. Gare des Baux Maraîchers ñaata milliards la? 7 milliards et demi. L'argent du contribuable pour assainir transport public de personnes, ma transport interurbain, national comme international. Lan moo xew tey? Fu nekk gare boo maraîcher, ay gare su ko wër, ay taxi kalando, ay war gaynde, ay cak-cak, ay moto Jakarta. Kon kay gouvernement yàgg naa del te ginnaaw. Kon xanaa xam ne tey la gouvernement bu ko am fulla ak fayda ba war a am fulla ba am fayda yàgg na, war a wax dëkk yàgg na. Gare routière yëpp yàqu nañu ndax war gaynde, gare routière bi yàqu nañu ndax ay cak-cak, gare routière bi yàqu nañu ndax Jakarta. Ana état? Ana autorité? Ana gendarmerie? Ana police? Xam nga li ma bëgg, ñun ay Sénégalais lañu. Senghor fi la ñu fekkoon, fi la ñu ba. Abdou Diouf fi la ñu fekkoon, fi la ñu ba. Abdoulaye Wade fi la ñu fekkoon, fi la ñu ba. Président Macky Sall bi fi la ñuy ba.
Mais nag foog mu yoon, foog mbir yi jaar yoon tam, foog mu jaar yoon.
Jaar waay.
Organisation moom foog mu am, foog mbir yi jaar yoon. Lii mënta continuer quand même, situation yi ay accident saa su ne, foog mbir yi jaar yoon, ñu organiser ko. Loolu moom c'est le minimum quand même.
Njoogu, maa ngi lay nangul sa wax, maa ngi lay nangul sa wax ak ni ko wax, ndax ab journaliste nga, xam naa sa vocation, xam naa sa programme, waaye moom waa jaxas ak askan. Dama ne xamal li ñu la bëgg a wax mooy lii dëgg dañu koy nangu. Màggal gii di waaj, waa màggal gii di waaj nii, nooy wax ak moom ak ñiy dem màggal ak oto yi nga ne da ngay dindi seen porte bagage. Kon di gàngoog ci seen kaw, màggal gi yàggatul. Nu ñuy def bu màggal jotee ak pala ak ujaay yi pala yi dem fële Poroxaan? Bu màggal jotoon nu ñuy def? Bu gàmmu jotoon nu ñuy def? Xam nga nañ la yéen journalistes yi fexe leen di wax ak nit ñi nga xam dañoo am sañ-sañu wax.
Jërëjëf.
Am xam-xam wax, tey wax dëgg, am fit.
Mbaaxaan, jërëjëf, ñu koy gërëm. Daaneel ak Dramé Seck. Monsieur Seck, tey lan nga xalaat ne moom la ñu war a doxal ba nga xamante ne daal déggoo wala jubóo dina am diggante ñaari wàll yi? Parce que boo xoolee transporteurs yi, ku nekk braqué wu, ñi tamit braqué wu. Nan lañ mën a def ba nga xamante ne mesures yi daañu ko doxal, waaye tamit ku nekk gis sa bopp diggante nguur gi ak borom moto yi?
Mais commencé na, mooy waxtaan bi ma doon wax rek, li ko waroon a jiital. Mais tey ministre bi woote na, ñu ngay cadre unitaire bi, ñu ngi foofu di waxtaan ak moom. Mais cadre unitaire bu ñu waxtaanee ba pare, dinañ ko am, monsieur bi dégg nañ li nga wax. Après ñu dem def seen assemblée générale samedi, dimanche, ñu fiy jëlee, ñu door a wax tontu nguur gi. Moo tax ma ne li ñu état bi war a def mooy mesure pour nga xam ne daf ko war a jël, muy dem si askan wi, naka waxtaan ak ñi ko ñang gànk te ñu muy dal. Te cadre
Mais est-ce que waxtaan boobu ça signifie que nguur gi après li mu war a def mooy teg lépp ci suuf, ne leen waaw baax na, dem leen, ñu teg lépp ci suuf?
Déedéet, wax naa la par exemple dindi.
Porte bagage.
Avantage yi si nekk.
Ak tere daw guddi gi tam.
Dañ professionnaliser les acteurs. Ñu jënd ay oto, oto yi jënd carburant, ñu embauché ay nit, lutte contre la pauvreté, kooku koy njëriñ la. Ba pare wàññi accident, kooku lu baax la. Deux guddi bi aussi na réglementé gare routière yi. Képp ku nga xam ne da nga nekk Dakar, gare routière débauche moo fi nekk, na nga ko kii. Ku bëggul loolu, indi sa dossier, nga wut gare routière privée. État bi def schéma H fay ko, mel def ay facilitation, may la diir boo xam ne doo fay impôt. Mairie bi nekk foofu ñëw bokk nekk actionnaire si gare routière privée.
Est-ce que tamit du état bi moom moo tamit responsable quelque part, dafa seetaan ba nga xamante ne transport informel de trop trop trop, tey mu bëgg ñëw ne par la force da koy formaliser d'un coup de baguette magique? Est-ce que tamit loolu du problème bi? Maanaam ils ont laissé faire ba tey ji ñu bëgg soppi mbir yi.
Gis nga niñ yàgg nañ wax si affaire wargay yi ñuy waxee dañuy tuddee léegi wéeyu, yàgg nañ wax si allo taxi, cak-cak yi ñëw, gouverneur interdire ko, préfet indi, ñi ngi daw fi. Léegi bu fekkee ne assainir environnement bi, bala ngay jël dara foofu ngay commencer. Concurrence déloyale dafa am, nit ñi investir mënuñu am dara ñëpp, comme ni ko Mbaxane waxee, xoolal li wër yëpp gare routière, nit ñi bëgg ñu ñëw foofu, nañ créer seen gare routière. Ana kayit yi, nañ ko teg, ñu jox leen, ñu autorisé leen. Am na yoon, am na yoon. Et puis léegi fi mu nekk nii, benn aussi benn tegtal, état bi dafa war a commencer sensibilisation ak communication si taxi yi ñuy jël yi nga xam ne par exemple gare routière privée, Léegi aussi décret 2012 444 bu ñuy wax affaire oto yi yóbbu 5 ba 8 ans, dañ ko war a abrogé, dañ ko war a abrogé. Salvage yi, oto yi accident yi jóge États-Unis, ñu koy muy daw fii, dañ ko war a. Mais boo nangoo lenn, nga dem nga xam ne lii nga nangoon mi ngi jur ay musiba, da nga koy waxat ñi nga xam ne yow yaa leen ko mayoon, nga leen à partir de tel sangam dinaa ko dindi ndax lii ak lii ak lii, léegi lii mënatul dem. Nga wax leen ko, dinañ ko comprendre, dinañ ko xam, parce que mesures yi ñu def si biir, man maa ngi waxtaan ak kii, parce que am naa si ay relation syndicat yeeg transporteurs yeeg chauffeurs yi, am na yoo xam ne bugg nañ ko, nangu nañ ko, mais buñ ko defee moo tax ñoom dañuy bokk si mouvance bële. Mais ala yéwén am na si yoo xam ne ñoom d'accord nañ si.
Waaw, loolu moom du fi lu bees. Xam naa bi nga nekkee woon directeur aussi, même situation bi nga jànkonte woon, jël dogal, xalaat ko, réfléchir, dara def lu mise en œuvre bi ñu taxaw bañ. Kon loolu du lu bees.
Non, mais ma dootuñu ko defee woon noonu. Xam nga ñu doon defee ñun ba 4 heures, 5 heures, 6 heures du matin. Góor xuma mi ngi may dégg, Alexandre mi ngi may dégg, Mbaaxaan may dégg, réunion noonu ko ak ñoom. Et puis 4 heures, 5 heures, 6 heures du matin ñu pare, ñu ne à 8 heures il faut amener le compte rendu. Indi compte rendu suñu ko jox leen. Doon noonu waxtaan ak ñoom. Dem nañ fi Kidira, levé fi mot d'ordre de grève. Ah, fii si Dakar levé na fi mot de grève. Yóbbu nañ transporteur Sénégal yi bi ñu amee ak Maliens yi problème, yóbbu na leen Léopold Sédar Senghor. Ah, jëlee leen pompier, yóbbu ñëpp Léopold Sédar Senghor. Ba tey ñu dem garder ba marché. Donc am na loo xam ne.
Kon daal yow, pour yow, boo résumé problème bi, problème de communication la. Communication bi moo doy, moo des, moo doyul diggante ñaari wàll yi.
Mooy doyul. Te prévention accident, wax naa ko sànq, mooy lan? Mooy communication, sensibilisation, formation. Nan wax si permis, gars yi waxoon nañ si. Est-ce que fii am na école? Mos nga dégg fii ñu ne am na école buy former moniteur d'auto école yi? Est-ce que am na? Est-ce que mos nga dégg ne état bi génn na benn programme bu auto école yëpp, programme bi ngeen di jàngale amul? Loolu aussi am na bu ñuy toogee di waxtaan yu bëri dinañ ko càmbar. Point par point, ñu commencé asseoir benn cadre de concertation di ko régler, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom Dramé Seck. Dramé Seck ne woon fii directeur des transports terrestres ay jamono. Del tam di gërëm bu baax am Pierre Mbakhane Gomis, bokk ci cadre unitaire des syndicats des transporteurs du Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi. Ñu gërëm Abdou Thiam ci production, naka noonu tam Awa Mbaye ci chef d'édition, Maysa Mbaye nekkoon ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñaan ak jàmm.
Nouvelle formule Malaysia anti-transpirant, anti-odeur, irrésistiblement parfumé. Avec Malaysia.